Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bil ihsaani ila yawmi ddin, wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain. Ya ahimmati cheikh bi haza almahdari wal tu'tafi bi nadratin ta'ti lana bi dhafari. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di leen di ziyaara, di am fas yéene ànd ak yéen ci darsul jaamiul jawaami. Ñu jël benn ci téere ci jaamiul jawaami boobu di Nawaadirul Xikam yu weet ci xam-xam yu njëriñ di Cheikh Ibrahima Niass def ko di ci laay biir taalibe yi, di jàngale yoonu tasawuf ak dund bi nga xam ne moom la taalibe war a dund ak sëriñam. Ñu tàmbale ci xasida bu njëkk bi di laqad xaaba majzubun saxaa wa tamarrada walam yuxsin taaati maala anil huda, faman balaa almatluba falyash'a shaakira wa illa fa jazmu ruuxi naxjul rada. Alaykum bi aadaabi suluuki hanitum fala taxsibu dahra bi an tutraku suda, walyuxsinu taqlilu lkalaami li taqtulu nufuusan bi taqlili lmanaami mushahada. Mbokk yi, Cheikh Ibrahima Niass mu ngi jàngale ci xasida bi di yedd ñii di majzub yi, di leen di laay biir ci topp shariatu, waaye di jàngale yi nga xam ne moom moo mën a rey bakkan bi bem topp yoonu Yàlla. Xasida bi bàyyi ne laqad xaaba, perte na, majzubun majzub boo xam ne saxaa wuri na ci mandi pay ba, watamarrada nag mu fittërndeku